Gisee ñiy bañ Kaliphone yépp ci TikTok bi, da ngay gis seen profil ñu def Ousmane Sonko, parce que man ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak Ousmane Sonko, am naa si droit. Ànduma ak Ousmane Sonko, te nit ku baax du ànd ak Ousmane Sonko. Man loolu nëbbatuuma ko. Ku ma si saaga sa problème la, ku ma si mere sa problème la. Sama conviction la depuis ay ati at. Man du nit moo may xolloo fii, du nit moo may xolloo fii. Gis naa benn aadamoo, xam nga man bëgguma ko jox importance. Ay daggit laa gis démb mu naan Kaliphone clandestin nga. Xanaa seede boobu du varié chaque live loolu lay wax, Kaliphone clandestin. Waa clandestin boo xam ne mu ngi ci dëkk bi, mënuloo ko tey ngaa wut beneen loo mën a xasee Kaliphone. Yow nekkoo clandestin, kan moo gis sa immeuble wala sa oto wala sa kër wala sa vie bu luxe? Aw ma sa jot waaye vraiment Adamo, aw ma sa jot. Maa gën a tuuti si ñi nga saaga Sénégal. Man bu ma bëggee wax si Ousmane Sonko dama koy wax. Donc bu ma waxee si Ousmane Sonko, yow boo ñëwee doo argumenté Kaliphone clandestin, Kaliphone amoo liggéey. Yow lan nga liggéey? Lan moo tax yow dof nga? Ban aw ma sa jot, man aw ma sa jot. Yow sa bopp xam nga loolu. Fii nga toog, vidéo yée ngi nii, vidéo yée ngi nii, nga ne soxma la importance. Sincèrement parler, mu ngi nii. Kii yow la, kii yow, kii yow la, kii.
Ay Ousmane Sonko, yow de yaa bi naka ngay demee massage am fa sa daan ñu lay woo procès nga ne doo dem ba kan ngay laaj ñëwal yow de yaa, yow de yaa laay ba.
Xam nga Adamo, man aw ma sa jot waay. Yow sa bopp xam nga ne aw ma sa jot. Man je parle de la politique. Yow tu es mal placé pour taxaw ku wax si Ousmane Sonko nga ne danga koy saaga. Yaa njëkk saaga Ousmane Sonko, te vidéo yi am na yu mel nii 10 nga ne Ousmane Sonko yaa ko wax. Man tooguma fi ne Ousmane Sonko fii ne Ousmane Sonko mënul politique, mënul génnee Sénégalais ci politique. Man politique laay def. Yow da nga toog nga ne Ousmane Sonko moo nit. Ousmane Sonko tey bu toog naan macha Allah, danga may ma gars yi xam nañ ne gëmoo dara. Man dama am conviction, dama ne ànduma ak Sonko te mosuma ànd ak moom. Sama choix la. Boo taalee sa live da nga ne Kali yow ànd nga ak Sonko, nga argumenté. Waaye Kaliphone yaa tekkiwul dara, sa bàyyee tekkiwul dara. Loolu depuis ay at yaa ngi koy wax, te saa yu ma bëgg wax si Sonko damay wax si Sonko. Amul sens. Leer man maa ne Ousmane Sonko ci Sénégal. Yow boo yaakaaree Kaliphone mën nga wax luy tax bu bëgg wax si Ousmane Sonko, yow wa sëgam waa Pastef yi ñoo nekk personne di wax si Kaliphone depuis Facebook. Ma jàpp Sonko di jël sama baaraam bi bàyyiwuma. Donc du yow. Yow xam nga sax dangaa baax. Yow Adamo, boo nekkoon 1000 Adamo 1000, ma bëgg jël sama baaraam bi def barke yonent bi. Koy dóor, koo mënal dara, koy xoj, koy téye wërsëgam, toog sa live saaga, loolu on s'en fout. Barki démb nga jóge saaga ay imaam ak ay kilifa ak Pape Thiaw ak ku ne nga saaga. Man boo toogee yow wéeru, man duma ak yow. Booy am xel yépp àndatuñu ak Sonko, te dëgg mooy sunu borom loolu la bëgg. Booy dañ leen manipuler woon, jël benn Ousmane Sonko def ko xut bu zaman, jël benn Ousmane Sonko ne moo fi gën ndey gën fi bàyyi. Jamono jooju mu nguuru, jël ay doomam yóbbu bitim réew, jël ay doomam yóbbu bitim réew, ay jabaram kenn déggu leen ci métit métitu Sénégal. Jamono jooju sénégalais yi ñu ngi ci TikTok bi naan may ma lu ma lekk, may ma lu ma naan. Nit ñi sonn, nit ñi jaaxle. Nga toog, bu ma toogee fii wax Ousmane Sonko, da ngay ñëw fii toog ba seetaan, après nga jël sa faux compte ñëw, après nga ne da ngay wuti buzz naan Kaliphone. Yow ñoom Ousmane Tounkara laaj leen, waa Pastef fii ñoom Kaysi foofu, ñoom Maam Sène laaj leen. Facebook laa tàmbali jël sama baaraam bi ñu yuuxu ba dee, saaga ba dee, lijjantuuma leen. Donc du yow, tu es mal placé. Yow mii lii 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 musiba bi yaa ko wax Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko yow de yàlla yow.
Pourtant lii laa wax démb, ma ne Ousmane Sonko moo woo xale yi génn leen ngeen xeex. Pourtant lii nga wax léegi, man ma waxaat lii nga bëgg a taal sa TikTok ah Kaliphone Kaliphone, te yow nga wax ko naan Ousmane Sonko dañ la woo procès, nga woo xale yi ñu daw, yaa am ñaari daanu. Man lii laa wax. Yow nga ne léegi gis naa la tamit booy boobu ci taaje boon bi ñu solal yére góor jigéen, nga naan da ngay génn di kaas, te yow nga soloon fi yére góor jigéen. Xaaral ma xool sa photo boobu sax. Boo yow wéroo quoi, c'est-à-dire yow man du ma la tontu, yow xam nga loolu, man du ma la tontu. Xaaral ma xool photo boobu ndax dinaa wax gis. Xaaral, Xaaral rek. Yow da ngay toog nga def lu ne wàng, après sa photo boobu gisuma ko fii. Aw ma sa jot, man aw ma sa jot. Booy bu dee saaga, man sa saaga tiitalu ma. Yow xam nga loolu. Sa saaga tiitalu ma. Sa photo boobu gisuma ko fi. Téléphone bi may live xam naa ne mu ngi fi, mu nañ ma ko yónnee. Am nga photo boo xaw yaa ngi sol robe noir, def yëfu góor jigéen. Ah, après nga toog fii, yow yaay toog naan da ngay wax xaw ma booy boobu sol barki démb si tam xarit. Booy boobu sax mën nañ comprendre tam xarit mu def affaire góor jigéen, même bu dee rafetul. Mais yow da nga ñëw sol sa jupe, sa yére bu noir. Yow koy booy, bul fontoo nit ñi waaye yow. Yow da ngay fontu waaye man xam nga aw ma sa jot waaye. Ah, yow xam nga ni man sa bopp xam nga ni aw ma sa jot. Yow sa bopp xam nga ni aw ma sa jot. Da ngay fontu rek. Ah, yow sa bopp xam nga ni aw ma sa jot. Xam naa ni gars yi mën na am yónnee nañ sama WhatsApp, mais man aw ma ko fii. Moo ko gisoon fii naa la ko woon ba nga gis. Ñëpp xam nañ photo bi may wax. Yaa ngi sol sa yére góor jigéen ba pare yow nga taxaw naan ay baaba xaw ma lan, je sais même pas. Ah, da ngay fontu rek, da ngay fontu. Man aw ma sa temps, man dooma attardé. Yow sa bopp xam nga ni du ma ak yow. Robe bu noir blanc. Mu ngi si TikTok bi kay. Ñëpp gis nañ ko. Ñëpp gis nañ ko. Yow en tant que ku jàng, taalibe seex nga jàng, nga jékki-jékki sol robe bu yem fii mini ak ay cappe. Adduna yëpp teg seen bët. Yow booy bee baaba bee tam xarit, même bu dee rafetul, man rafetlu ma lu mu sol ak ji ko solal, du ma cautionné loolu. Mais yow tu es mal placé pour wax si. Yow da ngaa mag yow. Ah, bu ñu fontoo waay. Ah, yow da ngay fontu rek. Booy joxe exemple da nga koy njëkkee si yow. Yow tu es mal placé pour toog ci TikTok bi, bu nit génnee taat nga ne da nga koy wax. Ñi nga génnee seen taat mu Sénégal mën na 20. Yow def nga fi ay perruque, lu ne nga fi def. Ah, yow ba ngay woote si émission Bijou Ngoné bu njëkk, 10 000 problème, da nga woote rek mu ne day quitter plateau bi. Bijou Ngoné toog mu ne 10 000 problème ni kii góor jigéen la, na coupé wala ma génn plateau bi. Yow booy boo toogee fii yow tey nga naan da ngay ŋaang, yow xam nga ni yow naw la wuñ la waaye ah man amu sa jot. Ah, ku ma fekk fii ma naan damay wax si Adamo daf may xeeb, barki yonent bi bokkul. Yow sa bopp xam nga ni bokkul. Yàlla xam na ko. Man si je parle de la politique, damay wax politique, nit ñi di ma dégg. Yow mënoo wax politique. Yow bu nit waxee Ousmane Sonko nga xëcc ko, eh sa ndey, eh sa baay, eh sa ndey. Loolu dafa jaaxle benn Sénégalais. Yow Sénégalais yëpp dañ leen yar tey si sa ndey sa baay. Waaw. Attends, non. Lan laa bëggoon wax? Xaaral. Xaaral ma def nii, ma dugg profilu kii peut-être. Parce que xaaral. Xoola lii, xoola lii, lii. Xam nga ni boo yow da ngay font rek, waxal bu ñu la nee waxal looy wax. Ah Adamo, bu ñu la nee waxal looy wax, yaa nekk nii. Ah, yow léegi yaa taal sa live démb dinaan baaba affaire góor jigéen. Léegi yow lii nga sol nii, lii lan la, lii, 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 lii. Yow ban différence nga am sa yeel yi, lii, lii, lii. Yow xam nga bu ma toogee fi ñu ne Kaliphone mu ngi live al Adamo, loolu damay wàccee sama grade. Yow baaba lu mu def sax a gën loo def. Yow mini nga def, mini def nii. Ah, lii, lii. Yow nga bëgg taxaw naan da ngay ñaawlu lii baaba def. Lii yow ban différence nga def yow baaba, te yow nga jàng alxuraan. Ah, lii, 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 lii. Yow nga def yëfu góor jigéen, sol ay yére robe jigéen. Yow nga bëgg taxaw TikTok bi naan baaba maa ngi ñaawlu BMC. Xoola lii, xoola, xoola lii, góor jigéen dëgg, lii, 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 lii. Léegi yow nga bëgg taxaw naan abu, xaw ma abu BMC, ànduma li nga def abu. Yow ban différence? Yow abu sax la tane. Abu sax la tane. Nga def ay coquette ak yu kenn xamut. Xoola ay cappe. Lii yow ban nit nga mën a jox conseil si TikTok bi booy? Xoola sa tànk yi, lii. Sa tànk yi mel ni cuuraay. Xoola lii, lii, lii. Yow xam nga ni boo toogee fenn di saaga nit, daa jàkkaarloo ak yow. Xoola cappe yi, xoola lii. Yow mën nga toog fii naan yow da ngay xeex góor jigéen. Yow nga sol lii ba toog lii, xoola sa yeel yi, xoola lii, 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 lii. Squelette vivant di dox yow lii, lii. Yow lii nga taxaw naan da ngay taal sa live naan way BMC, ah, yow li nga def ñoom kii rafetul. Waaw, yow booy bul fontoo nit ñi, c'est-à-dire yow da nga rëy gat di ubbeeku di wajajajaja di wax, ku wax nga naan da nga koy saaga. Sa saaga yi xoola li amul sénégalais bu lijjanti sa saaga yi booy. Yaa ngi nii yow doo exemple, doo exemple. Parce que mënoo toog ci TikTok bi jékki-jékki naan way Abdou lu mu ko defal ci tam xarit bi rafetul, te yow yaa ko jiite, te yow jàng nga alxuraan. Ana góor ak sol yëre jigéen, te lii du tam xarit du dara.
Yow ñoom Abdou sax mën nañ ne tam xarit la ñu sol, loolu baaxoo nañ ko biir Sénégal. Bu tam xarit jotee depuis temps booy nit ñi di sol, même bu dee man rafetlu ma ko. Mais yow lii yaa ngi nii di biisuwaate di tourner, xoola sa forme bi, lii, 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 taat bi, lii, lii lan la? Yow da nga mën a tooñ nit, xam nga ni da ngay toog sa ginnaaw clavier di saaga nit. Yow jigéen sax boo dajoon ak si mbedd nga saaga ko booy, dootoo doxati, barki yonent bi. Yow boo toogee di saaga ay Pape Thiaw, di saaga imam boobu, di saaga beneen sénégalais, daa fekk yow jàkkaarloo kooku, barki alxuraanul karim. Yow sa bopp xam nga loolu. Muy Sénégal, muy Europe, muy fu mu mënti doon, góor yàlla boo dajal nga saaga ko, dootoo saaga. Yow lii, lii sa yee, lii, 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 yow nit, yow nattu bi la yàlla teg rek. Xoola tànk, naka la ni tànk mel nii, lii, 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 tànk nit, tànk nit mel nii. Yow moto nit ngay biisu nii. Yow mën nga toog fii naan da ngay joxe bon exemple, après nga taal sa live nga saagati ñëw. Xam nga ni ñun faale wuñ say saaga. Li may def nii sax dina am ñu ma si mere. Yow xam nga ni depuis at dama ne du ma la tontu si dara, parce que yow boo toogee fii say dambal nekk si TikTok bi, ah, xool leen sama koo yi, xool leen sama koo yi, xool leen sama koo yi. Yow lu ne nga fi def, lu ne wàng. Yow luy tilim si TikTok def nga ko, luy tilim si TikTok Adamo def nga ko. Adamo ñëw nga def sa tuunu neen, sa coq yu bëri, xool leen sama koo yi, xool leen sama koo yi, xool leen sama koo yi, def nga boobu. Ay data jigéen ba si ay meer bëgg fàllu génnee nga ko fii. Yow sa tuun béegi nii nga toog fii di def mbirub góor jigéen. Yow yaay bëgg a toog naan way ah baaba ah li mu def tànn beer tam xarit. Yow nitu diine ku jàng alxuraan ba toll nii nga ñëw sol jëli, xoolal sa yére bii, foo jëlee yére bii? Lii sa déguisement la fii ci bitim réew. Xam nga ni ku fekk sax ñu ne Kaliphone mooy live al Adamo, nit ñi dañ may xeeb, barke yonent bi. Aw ma sa jot, aw ma sa jot booy. Yow aw ma sa jot, aw ma sa jot. Kenn musul gis nga ànd ak sa jabar dem ak moom magasin jëndal ko dàll, du yére, du toog restaurant lekk, du dara. Bu ñu waxee nga sol say dàll yi ëpp, say costume yu ëpp, ngay mel ni ab dof waye di ba kenn xamut. Yow cappel booy, subhanallah, di ñëw di sol ay talon fii ak xoolal lii, xoola sol ay talon, ana góor ak sol talon? Xoolal lii, xoola cappe yi, xoolal lii. Yow tu es placé pour naan da ngay conseil benn sénégalais? Yow bu ñu waxee nga ubbeeku taal live, yow da ngaa mën a défendre kenn? Dof bi nga doon, nga naan yow booy xoola, xoola dof bi nga doon. Yow da ngay font rek booy, yow da ngay font. Yow ban nit, yow jigéen sax ragaloo, waxuma la ak góor. Yow ban nit nga mën a dajal si mbedd rek saaga ko? Buñ la doon may 1000 milliards doo jàkkaarloog nit saaga ko. Jigéen bu gën a tuuti, billaahi doo ko saaga. Da ngay fontu rek nga naan da ngay fii kii, yow nga naan da ngay wax ay un deux trois. Ousmane Sonko yaa ko wax lii.
Yow de yaa laal boy bi.
Yow nga toog fii def ay live saaga Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko, lu ne nga wax Ousmane Sonko. Ñun fu nu nekkoon ba tey foofu lañ toog, lu ñu doon wax Ousmane Sonko ba tey loolu lañ koy wax. Yow nga bëgg ñëw ne déedéet, yow mi doon wax Ousmane Sonko lu bon, léegi ñun nañu noppi. Yow koo yeb? Yow da nga fi moom nit, wala da nga fi mag nit, wala da nga fi am ëpp nit fulla, wala da nga fi ëpp nit fayda, wala yow foo toj ba yow nit bu bëggee wax Ousmane Sonko du ko wax? Bu nit bëggee wax Ousmane Sonko nga taal laaj ku wax si Ousmane Sonko, ku wax si Ousmane Sonko. Yow waa Pastef fii xam nañ ne yow bu dee yow rek yow mënoo leen défendre. Ousmane Sonko bu dee mën nga ko défendre ci ay idée nga ko mënee défendre, te nit boobu mënul défendre Ousmane Sonko ci idée, parce que nit gisul lu Ousmane Sonko def Sénégal. Leer na. Tey benn président Macky Sall nit mën na ko défendre si nan? Di nga ne président Macky Sall de moo defar pont bi, moo defar autoroute bi, moo defar hôpital bi, moo defar lii. Waaye boo ñëwee si Ousmane Sonko, lan la def? Dara. Wax ju bëri. Nit mënu ko défendre, nit mënu ko défendre. Da ngay fontu rek. Man xam nga ne aw ma sa jot depuis ay 2020. Kaliphone sa nangamtaan Kaliphone, man faalewu ma loolu. Yoo xam nga ne lijjantiwu ma loolu, mais bu ñu mbëkkante woon, yow xam nga ne doo ma saaga. Yow loolu leer na. Da ngay fontu rek, billaahi da ngay fontu. Man bu ma bëggee wax si Ousmane Sonko, yow ku dul yow daf maa mën a tere wax si Ousmane Sonko. Yow Sénégal foo tourné nit ñi am droit wax ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di wax ci nit ñi, nga ne kenn du wax ci Ousmane Sonko. Yéen ku ngeen yeb? Kan ngeen yeb? Te Ousmane Sonko chaque jour mu ngi wax ci nit ñi. Bu toogee ne Macky Sall, bu toogee ne Ablaye Wade, bu toogee ne diw, bu toogee ne diw, après ngeen bëgg toog ne kenn du wax ci moom. Yéen politique, yéen xamu leen politique, da ngeen di font. Billaahi da ngeen di font. Bref, mu ngi noonu. Taalal sa live un an, bul kaa kenn, bul wax kenn saaga ma. Man nga xool lan la may wàññi. Bu dee xaalis maa la ëpp xaalis, bu dee leer maa la gën a leer, bu dee nite maa la gën a nite, bu dee dëkk fu baax maa la gën a dëkk fu baax. Tojoo fen. Bu ñu waxee nga ne Kaliphone clandestin Europe, clandestin la Europe, waaw, ñëwal génne ma Europe. Aw ma liggéey Europe, waaw, xaaral yow ma ñaan la dara. Yow am nga.
Yow am nga liggéey, bon ñu fooy liggéey. Yow da ngay fontu rek. Xam nga nit booy xas nit day fekk yow nga nekk si lu baax. Kaliphone demal liggéey. Yow Adamo lan lay liggéey? Adamo lan lay liggéey? Seen diggante ak seen borom, loo bañ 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 Kaliphone, mais neel Adamo mii ne yàgg na Europe, am na kayitu Europe, moom lan lay liggéey? Kaliphone clandestin la, amul kayit, mais ku amul kayit mënoo liggéey. Kon man bu ma liggéeyul, man wàcc naa. Wax dëgg fa Yàlla. Xam nga ni yéen da ngeen di wax bay dóor seen lox ci ëkk. Europe boo amul kayit doo liggéey. Comme Kaliphone clandestin la, waaw, warul mën a liggéey nag parce que amul kayit. Yow am nga kayit, yow am nga nationalité, waaye yow kenn gisula nga liggéey, kenn gisula sa kër. Tey boo dëkkee fii lundi, mardi yaa ngi dëkk fee, mercredi yaa ngi dëkk fële. Foo toj Sénégal won fa sa nguunu, amoo fa nguunu, amoo fa vel. Fi nga dëkk ci Europe doo wone sa kër, doo wone salle, doo wone cuisine. Ci benn lal rek ngay wone, lal rek ngay wone parfois ak sa jabar. Te def na plus de 10 ans Europe, mosoo jékki-jékki tourné télé bi ne télé bee ngi nii, ñu ngi seetaan télé. Jékki-jékki rek ne télé ngi nii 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 télé, mosoo ko wone. Booy bul fontoo nit ñi, bul yàpp nit ñi, tojoo fen. Man duma tardé aussi yow, sincèrement parler. Ku dem ba génne ay tuunam sëgg koo yi kii coq yi, sama koo yaa ngi nii, sama koo yaa ngi nii, génne fi ay data yu dul jeex ba ci ay maire, ay xale. Nga toog yow nga ne da ngay mën a xas nit. Man awma sa jot quoi, sincèrement parler, da ngay fontu rek. Gars yi ñu def noonu, ma seetaani ji match bi, dinañ déggoo si kanam incha Allah. Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm. Allez, jaa ngeen jëf, bisu naa ñëpp.